Nuyoo bi kat lu ci bari sa Sanjoogu ñoo ko bokk, jël na part boobu. Donc man bu ndaw bi rek bi ci des lay jël. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi Ahmad wa sallim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ci plateau bi. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog man en direct ou plus tard, on ne sait jamais, parce que c'est enregistré dans 10 ans, 15 ans mi ngi fi. Maa ngi nuyu aussi sénégalais yi nekk ci diaspora bi, di leen encourager, di leen ñaax, ndax diaspora bi metti na te li ñuy indi Sénégal bari na. Bërki démb balaa xam ne c'est presque 3 milliards de dollars, 2,9 milliards de dollars lañ ne moom la immigré yi envoyé. Ci li ñu xam, mën nañoo supposer arrondir ko muy 3 milliards de dollars, ça fait presque 2000 milliards en CFA. Donc bari na te conditions yi ñuy économiser pour indi ko yu metti la. Maa ngi leen di wax jaajëf, di leen ñaax, di leen wax ñu góorgóorlu, téye seen diine, téye seen liggéey, te réewum jàmbur mu ñu nekk nañ respecté loi réew ma buñ fa bëggee am jàmm. Maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ Maam Mor Mbacke. Gis ngeen Bamba Day bi mu def bërki démb aux États-Unis. Bamba Day un jour lañ wax, waaye ëpp na ko. Il a sillonné États-Unis bépp, fu ne dem na fa, saafoonteeg taalibe yi, saafoonteeg jullit yi, waxtaan ak ñoom, xam ci lu ñu ne, mu xam ci ñoom li ñu nekk. Donc loolu liggéey bu am solo la. Defe naa daaraam yi it, concours yi ñuy def, ay élèves am defe naa ñoo ci man, te financement personnel la am. Moom mooy wër di wutub xaalis ak lu ci dongo yi def ak jullit yi. Donc kooku ku jara ñaax la, ndax képp koo xam ne kii yaa ngi yar ndaw yi, di leen tàggat ci liggéey ak jaamu Yàlla, la ngay def bu ko ñëpp defee, réew moomu am jàmm te tegu ci yoon. Donc Serigne Mame Mor Mbacke, bravo, yal na ko Yàlla may fan wu gudd ak jàmm ak salaam ak wér ak ñam ko àndam.
Amiin.
Loolu nag bu passé, maa ngi déglu seeni question. Ah, lu ma ci mën a tontu danaa ko tontu, lu ma ci mën a ñagas ñagasal danaa ko kii, lu ma ci mënta tontu it ma tëb rek mu jàll. Kii ngeen di tooñ nag, ah, wax dëgg de, man nii ma ko gisee, xam naa ne bu amee jàmm ci kër ga, ab jëkkëram dafa war a bég, ndax macha Allah foofu rek nag laa yem. Waaw, yéen ñii ñe yow moo la gën a rafet fuuf, du sa morom, bàyyil jàmbur. Déedéet, xa
Boo demee ba di ko tëkkaleeg man, yaa ngi koy xas, loolu xas la.
Déedéet.
Léegi nga bàyyi ñëpp ne ma yow.
Waaw, yaa ko gën a sonal ci plateau bi. Waaw.
Yaa koy xas.
Yaa ko gën a tar. Omar bun Xataab nag, yow war ngaa am beneen melokaan, ndax sa turandoo lim def ci l'islam. Xam nga ban position lay ñëw bi muy ñëw ci l'islam? 40e.
40e.
Xam nga kan moo ñëw position 40e ci diine mu ci tarixa murid? Xam nga ko?
Kan la?
Cheikh Ibra Fall.
Macha Allah.
40e position la ñëwee bi muy ñëw. 39 jiitu na ko mu nekk 40. Omar bun Xataab bi muy ñëw, 39 jiitu na ko mu nekk 40e. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaan Yàlla ne ñaari Omar yii, Abu Jaahil defe naa mu Omar la tudd, maa ngi lay ñaan suñ borom kenn tuub ci renforcer l'islam. Omar ba mu ñëwee moo renforcer l'islam, moo kenn ëpp ko ci woon a fët, kenn gënu ko ci ëpp lu mu xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu jaaree ci mbedd
ci sama turandoo tuuti.
Sanjoogu mel.
Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu jaaree mbedd, seytaane bu ko séenee day daw.
Macha Allah.
Kon boog déjà defe naa da nga ci doon au moins tuuti ci moom ci loolu yi.
Incha Allah.
Ñi nga lay ziyaare, di ko ziyaare moom ci boppam ak ñam àndaloon.
Jërëjëf.
Njóogu nag loo ci xam?
Njóogu moom turu wolof la moom. Njóogu moom, waaw. Tudde naa la Cheikh Abdoul Ahad, Abdoul Ahad.
Waaw, macha Allah.
Jaamu ki nekk kenn. Waaw, mu ngoog, jërëjëf.
Am na solo.
Léegi ñu soob ci waxtaan bi.
Bismillah.
Góor gi. Waaw, wax na sa expérience ak sa expertise ci wàllu politique, waaye tey ji yaa ngi ci coalition Déthié ba léegi, parce que sànq xaw naa la cee junj, nga ni ma xaaral ba ma jël.
Coalition Déthié, Déthié 2024 la woon, élection présidentielle. Élection présidentielle jeex na. Est-ce que coalition bi am na wala amatut? C'est la question. Déthié daal, xam naa ne fii mu ne, politique am mooy liggéey ak continuer ses contacts avec ses amis politiques ak ses amis de travail. Xam naa ne daal loolu ci la Déthié nekk.
Ci la nekk actuellement.
Waaw, lii nag bu fekkee affaire ànd ak kii gouvernement bii nga xam ne président Diomaye mooy président, Sonko di ko diriger. Li ci Déthié def, nit defu ko ci. Yéen a ngi nii témoin. Dëgg la wala dëgg?
Fuñ masaa dàq Sonko muy daw, Déthié nga ca gannaawam. Man ma topp ca, ndax mag laa, maa nga ca gannaaw di traîner. Xanaa maa doon lu mëq sax kii ya. Nu mu tuddati, grenade yi. Déthié lañ fi daa bloqué kiyam, siège am bloqué nañ ko ba tey.
Mais teewul ba élection jotee dafa demal boppam.
Foofu la ñuy Dañ yow xam nga ne lu ñu waxoon Yewwi Askan Wi bi ñu ko defee coalition bi. Ànd élection municipale, ànd élection législative, élection présidentielle, ku ne demal boppam. Bu deuxième tour amee, négociation amul, ku jiitu ñi ci des versé la ñu kii. Suñ objectif ultime mooy dégager pouvoir bii moo fi nekkoon, bi fi newoon, dégager ko moo nekkoon suñ objectif.
Léegi boo doon conseillé Déthié léegi, gis nañ na ñenn ñi commencé jege si. Modou Lamine Diallo gis nañ ko. Dégg naa ci Gakou. Dégg naa ci ñeneen. Ànd ak mouvance bi gunge ko, ku ci mel ne góor gi nu mu tudd, dinaa dikkaat ci turam.
Kan?
Mais daal am na ñu nekkoon candidat ci élection présidentielle yi. Bi élection yi jeexee, coalition Diomaye leen gën a jege. Modou Lamine Diallo moom officiellement gis nañ ko. Tey ji boo doon conseiller Déthié, yow foo ko jëmale?
Boo waxee dëgg te yow yaa ngi analyser. Mamadou Lamine Diallo, depuis combien d'années la nekk sur la place politique?
Yàgg na.
Yàgg na. Mu ngoog. Ak kanati nga ma wax?
Gakou.
Kooku bëgguma koy tudd, bu mu bàyyi jaar, ndax fi nu jaar moo tax bëgguma koy tudd.
Ak Ak Boubacar Camara moo waaw.
Mais Sénégal. Boubacar Camara, dégg na, est-ce que dégg nga émission bi mu wax bërki démb? Boubacar Camara Yewwi la wax. Yewwi la wax de, nañ dekkal Yewwi pour aller aux élections législatives. Dama ko déglu Boubacar Camara, bi ma koy jàpp nag fekk na mu xaw a sori, mais li ma ci dégg, analyse bi mu doon def, man j'adhère à son analyse à 100 %.
Pour yow danoo war a dekkalaat Yewwi Askan
Yewwi lañ war a dekkal, ndax Yewwi moo fi nekk en 2021 ba bi ju kii di daanu, ba bi nga xamee ni bi ñii naan coalition Diomaye yëpp dañ leen a recalé. Bu ñu leen recalé wutoon, ñu dem élection législative. Am présidentielle.
Ak ni fi def Sonko yëpp waaye.
Non, attends, ñii buñ fi nekk, buñ leen recalé wutoon, ñu dem quoi, ñu dem élection présidentielle. Am nañ xéewal nag, ndax buñ demoon élection présidentielle, zéro virgule la ñuy am. Yàlla dimbali.
Léegi bu ñu dekkalee Yewwi, léegi nan lay def coalition Diomaye?
Dégg, coalition Diomaye amatul sens à mon avis.
Lu tax?
Amatul sens.
Lu tax?
La coalition était faite pour élire Diomaye. Une fois que Diomaye est élu, il faut passer à une étape ultérieure, l'étape qui consiste à garder le pouvoir pendant au moins jusqu'en 2029, garder ko ba nga xam ne du ñu am benn rëng-rëng, dañ koy garder ba nga xam ne kenn du ñu mën a yëngal. Loolu nag, il faut élargir la coalition. Naan nañ ko élargir, naan nañ ko élargir, nañu dem fan nekkoon, def Yewwi ak keneen ku ci mën a bokk, coalition Diomaye dugg ci Yewwi. Man noonu laa ko gën.
Mais loolu est-ce que kersa doo leen ci am kersa jamono ji Sonko duggee ci kaso bi ak Diomaye, yéen ngeen dem beru uti seen lànguk bopp?
Mais on Dañu ne
Ne da ngeen cee bëgg a falu. Léegi ñeneen ñi bàyyi woon seen lépp ne de ñii ñi ngi ci xat-xat kaan ñu fekk leen ci coalition Diomaye. Léegi ñooñ ñu ne nan leen tas pour dekkalaat Yewwi gi xam ne ci la ñoom Barthélemy bokkoon ak ñoom Déthié fa la ñu bokkoon ak ñoom keneen ak keneen, xam ne bi Sonko ak Diomaye soxlaa da leen fa bàyyi dem utali seen bopp. Ñi bàyyi woon seen soxla ñëw jàppale leen, ñu ne nan tas ñooñu pour jëliwaat ña dawoon.
Déglul ma wax la. Dama ne ñooñu yi nga may limal nekk ci coalition Diomaye, Aïda Mbodj moom wóor na ma. Ñi ci des am na ñu ma wóorul. Mais dañu leen a recalé parrainage. Moo tax nekkuñu candidat.
Waaw, am na ci waaw.
Déet, doo am na ci ñoom ñëpp presque dañu leen a recalé parrainage, moo tax ñu daw làqu ci kii, def coalition Diomaye. Ne du ma ñàkk buum, ñàkk buubu, ñàkkale ñàkk buum nga lañ doon bañ. Aïda Mbodj moom wóor na ma. Jante, est-ce que Jante defe naa defutoon parrainage.
Non, mi ngi woon Lakos, moom nekkul woon candidat.
Nekkutoon candidat. Coalition Diomaye la nekkoon dès le départ. Mën nañ ne ñaar ñooñu coalition Diomaye ñoo ko fondé, mais ñi ci des ñëpp, Mimi Touré dañ ko recalé, dëgg la wala dëgg? Ñi ci des yëpp, ndaw si wóoruma, comment il s'appelle, ki sant bu sa wóoruma. Mais ñi nekk ci coalition Diomaye bépp, 80 % yi dañ leen recalé, moo tax ñu dem ci coalition Diomaye. Bu ñu leen bàyyi woon ñu dem ànd ak ñun am 0,1. Donc coalition Diomaye loolu lañ ca demee. Ñun nag dañoo respecté li ñu wax, dañ ne élection présidentielle ku ne demal sa bopp. Bu deuxième tour amee, ki jiitu ñu versel ko ko. Mais moi, je me faisais pas d'illusion aux élections yi passées, ndax xamoon naa ne ñun, si Sonko est candidat, il gagne au premier tour. J'étais certain de ça. Mais comme ñoom amuñu Sonko it wóoroon na ma ne pour mu nekk candidat ak ndëgg sërëx yi ko gars yi commencé di ko ko tegal, di ko ko tegal, duñ ko bàyyi mu nekk candidat. Donc bu Sonko nekkutoon candidat Pastef, kan moo fa nekkoon koo xam ne kii vraiment génnoon na ba mën a dominer la scène politique au Sénégal? Man vraiment gisuma ko fi woon. Yow gisoo woon Jomaay, kii gisutoon Jomaay, kenn gisutoon Jomaay. Sonko moo ko jël yëkkati ko ne Jomaay mooy Sonko, Sonkoy Jomaay, te Sonko moo yoroon nit ñi, nit ñi ànd ak moom ba tey fii nu toll. Sonko moo yor nit ñi.
Mais lu tax àndoo ci woon?
Lu tax ànduma ci woon? Parce que man Sonko laa àndaloon te gisuma Sonko candidat. Loolu koy leer na.
Léegi comme Sonko fal na, da ngay dellu siwaat léegi.
Dellu siwaat fan? Man musuma dem. De deux choses l'une, déglu rek ma wax la. Soit non, nañ waxante dëgg, ñaari camp moo fi ne: le camp du pouvoir ou le camp de l'opposition. Yéen ban camp ngeen ne?
Ñun. Non, ñun politique.
Yéen ñii.
Ñun politique.
Dama leen oh bay waaye yéen bu leen Waaye bu leen ma sonal waaye yéen itam.
Non, ñun politique ñu bàyyi ko. Ñun ñu ngi ci digg bi.
Digg ban? Digg ban? Dekku leen ci digg bi. Sonko daal moo fi ne ak Jomaay. Wala ñii ñu dàq barki dem, kana li ci gën a?
Ki ñun dàq ja.
Ñii mooy Amadou Ba ak Macky Sall ak bande boobu bépp.
Non, man kay yow laa laaj, yow laa laaj ku la ci gënal.
Benno Bokk Yaakaar. Mais man xam nga ne Benno Bokk Yaakaar, kañ laa quitté Benno Yaakaar? Le 10 mars 2014 laa quitté Niass, quitté Benno Bokk Yaakaar.
Mais père nag, yow sa expérience politique, balaa may jox saa, mais pour choix yi ngay def doo ko xoolaat? Xam ne wolof dana fas yu war kenn du ko.
Xam nga man lu tax Xam nga man Xam nga
ko ci raw kenn du ko wàcc. Mais yow fas yi ngay war yëpp ndaare lay jël, père.
Mais ba tey mën nañoo jël ndaare, mais je suis tranquille avec mes convictions. Man dafa am lu ma gëm. Li ma gëm, képp koo xam ne ki yaa ko porté, ma ànd ak yow. Man wutu 69 ba tey maa ngi politique, musuma ci am ndomb ak tànk. Bu ma amutoon gëm-gëm, si j'avais pas de conviction forte, bàyyi naa bu yàgg. 69 laa commencé politique, laa dugg Parti socialiste. Donc yàgg naa ci terrain politique bi. Musuma ci am ndomba tànk. Mën naa la ne musuma liggéey sax Sénégal, mais tout le temps maa ngi politique. Donc man ndomba tànk ak njariñ personnel taxuma di politique. J'ai des convictions et des idées. Képp ku ma gis pour le moment ne yow mii lii nga gëm moom la, ma ànd ak yow. Yow lii bu fekkoon def nga tey parti politique, wax li ngay def, ma xam ne lii nga nekk mooy dëgg, ma ànd ak yow. Sonko li nu bokk, seetal li ma mas a wax lépp avant Sonko ñëw. 2014 laa génn ci Niass di wax, seetal li ma doon wax.
Kon bàyyi nga bàyyi nga Déthié léegi, delluwaat nga ci
Moi je suis Déglu ma wax la, je suis anti impérialiste. Te suñuy relation avec France, kenn gënuma koo xam. Tant que France nga nii war du ñu dem fenn. Vous avez tous Vous avez tous utilisé le slogan « La France n'a qu'à lever son coude de notre cou ».
Loolu dinañ ci sax dikk ci kanam.
Man ci loolu laa mas a nekk, moom laa mas a xeex. Képp ku ko yor ma ànd ak yow, topp ma nit ngir ndomb ak tànk. Bu fekkoon ndomb ak tànk dong la, dem naa. Looloo tax képp ku ma xool nga doy ma nekk ci loolu, ma ànd ak yow. Bis bu ma la gisee ngay tergiverser, ma quitté la, c'est tout. Loolu kay yomb na.
Jeex na sa.
Waaw, yaa ngi ko présenté léegi nga ne.
Mamadou Goumbala, observateur.
Observateur wala Acteur nga yow?
Politique.
Je suis un acteur mineur. Si je suis acteur, acteur majeur mooy ko yor parti di concourir ci kii yi.
Non, man dama jàpp ni Ma déggee observateur mooy koo xam ni dafa toog di observer yëf yi, di xool, mais yow acteur.
élection yi. Observer ne veut pas dire ne pas participer. Man ngay observer di participer. Ah oui.
Léegi parce que Omar wax na sànq ci ni ngay seetloo, est-ce que ni ngay seetloo mi ngi leer? Parce que man damaa gis ñi ngay seet ñëpp dafa mel ni kuy wër loo gisagul. Maanaam yow da ngay gis nit ba ne kii la, après nga jekki-jekki bàyyiwaat ko. Léegi kooku mooy dañ ci li nga nekkoon.
Nee ma ni diw Da nga mën a diw nga bàyyi.
Gàkku àndoon nga ak Malick Gakou.
Non, Bu ma wax foofu, bu ma dugal foofu, jéggal ma rek, bu ma dugal ci foofu.
Ah mais xam nga tamit.
Non, nee naa la bu ma fi dugal du ma ci tontu.
Waa Déthié moom te génn nga ba pare. Daanaka ni nga waxee nii moom mooy xamoo ci lu Déthié ne. Loolu nga Am na ci li nga expliqué rek laa.
Wóor na la. Déthié tey la lan? Jeudi.
Waaw.
Jeudi bi laa mujj a gis Déthié.
Waaw.
On a parlé pendant une heure de temps maak Déthié. Maa demoon këram di ko seeti.
Waaw.
Parce que man coalition Yewwi Askan Wi laay dox pour mu dekki.
Mais loolu mënul dekki parce que Coalition yàgg Yewwi Askan Wi, Omar mi ngi la koy wax sànq.
Ndax nu gagné élection yi.
Coalition Yewwi Askan Wi mënatu la ne. Est-ce que kon ni ngay observer tamit Waaw, mais li tax mënta ne Li ko doon nekkal.
Lu tax mënta ne? Wax ma lu tax mënta ne. Waaw.
Mënatu la ne.
Mooy lan? Ñu ko doon nekkal.
Ñan ñoo ko doon nekkal?
Les acteurs sont là.
Non, mais acteurs yi dafa am nu ñu doxalee li la Omar wax sànq. Loolu mooy li maanaam dafa am nu ñu doxalee.
Mais acteurs yi Nan lañ doxalee?
Ci bi nga xamante ni bii tey, Ousmane Sonko ak le président Diomaye ñi ngi ci kaso bi, am na noo xamante ni bii xewoon na.
Gis nga loolu ngay wax.
Gis nañ ci campagne.
Gis nga li ma la bëgg a wax.
Gis nañ ci campagne ñoo xamante ni bii ca lañ bokkoon ci coalition yi di tiire ci ñi nga xamante ni bii ñooy tey ñi ŋànk yëf yi, di dal di dóor ci seen kaw.
Mosoo cee dégg Déthié.
Waxuma Déthié, mais coalition bi laa xamante ne.
Mais coalition bi
Déthié kañ na dem rejoindre coalition Diomaye.
Mais coalition Diomaye. Ñun dañ koo bëgg a élargir.
Moo gën a yomb. Non, mënu leen ko élargir. Yéen mënu leen nekk ci bitti di yaatal. Ñi nekk ci biir.
Mais ñi ngi ci biir.
Ñoom ñoo mën a yaatal.
Coalition Diomaye.
Mais yow ci bitti nga ne.
Comment coalition Diomaye? Diomaye Déglul.
Yow foo ne? Nekkoo ci biir de, da nga bëgg a dugg wala?
Déglu ma. Coalition Diomaye, Diomaye président.
Waaw, Diomaye
Une fois que Diomaye est président, coalition bi mënees na ko yaatal.
Ah, Waaw, mais ña koy yaatal warta jóge ci yéen.
Dëgg la wala dëgg? Lu tax? Mais ñun foofa.
Yéen a ngi ci bitti.
Mais ñun on était.
Dugg na de.
Ah, yow nekkoo ci biir de. duggagoo.
Man maa ngi ci biir. Gis nga, déglu max la leen. Attends, wax la leen.
Waxal, waxal.
Max la leen.
Wax ba waaw.
Xeex bi ñu xeex ba Sonko.
Xeex ban ngeen xeex?
Déglul, fàtte nga benn kii, benn jàkkaarloo bu ma fi defoon.
Waaw.
Fàtte nga ko, fàttaliku nga ko. Jàkkaarloo boobu. Ba ma naan Sonko ñiy waaj a lever immunité parlementaire Sonko, fàtte nga jàkkaarloo boobu?
Loo
Fàtte nga ko wala fàtte woo ko?
Non, ñëw ci.
Loo ci waxoon?
Man maa defoon jàkkaarloo boobu. Keroog la ma deer interdire jàkkaarloo. Ba léegi.
Dara ko interdit.
Loo foofu?
Ba léegi dematuma TFM.
Ah bon?
Lu xew?
Xam nga jàkkaarloo boobu lu fa xewoon?
Lu xew?
Ku ñuy wax Kunta.
Waaw.
Cousin deer la. Keroog moo ñëw jàmmaarloo ak man. Yërim Sekk ma nga fa woon, bu ngeen gisee Yërim ngeen laaj ko ci jàkkaarloo boobu. Xam nga Kunta boobu, attaché de cabinet xuma attaché de presse, waa ji Diallo dëkk Louga, nan la tudd?
Mamour Diallo.
Mamour Diallo la woon. Ñëw ñu jàkkaarloo. Bi ñu jàkkaarloo, c'était le dernier jàkkaarloo de l'année. Ñu ne jàkkaarloo année bi ñu ngi koy tëj. Année bi ku ci nekk lalan la naqari. Kunta boobu jóg tiire ci Sonko. Booba la ñuy lever immunité parlementaire Sonko, ñu naan dañ ko éle de ine. Ndeke moom booba xaw ma loolu. Après la ma ko moom moo ma ko wax, Kunta boobu. Xam nga lu ma ko tontu ce jour là?
Waaw.
Ma ne ko lii ngay wax ci Sonko, affaire Adji Sarr bii ngeen di wax, na ngeen ko bàyyi, ndax du leen yóbbu fenn te day indi ay problème ci Sénégal. Bo jàkkaarloo bi seet ko, waaw.
Waaw.
Boo demee nga yër ko.
Waaw.
Ma ne ko day indi ay problème Sénégal te du leen yóbbu fenn.
Waaw.
Te yéen da ngeen koo bëgg a utiliser à des fins politiques pour éliminer Sonko.
Waaw.
Ñee di daje fee Assemblée nationale, ne dañuy éliminer, dañuy lever immunité parlementaire Sonko.
Waaw.
Kenn gënuma leen a xam. Ñoom ñépp Sonko leen gën, ndax ku ci nekk la mu def xam naa ko.
Mais loolu
Te déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Waaw.
May leen ku ci nekk la mu def xam naa ko. Bu fekkonte ne tey jii dama nekk militant Pastef, bu ma nee yunn fa ñuy lever immunité parlementaire, ne leen Sonko li ngeen koy jiiñ lan la, ñoom ñëpp dañuy daw, ndax ku ci nekk xam naa sa digg ak jigéen lu ne wenn loo def.
Waaw, mais déglu, mais loolu ba tey yaa ngi ci
Loolu ba ma koy def, déglu, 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 déglu. Loolu yi keroog ma xuloog waa ji.
Waaw.
Waajooju ma xuloog moom.
Waaw.
Deer dugg ci.
Waaw.
Après la ma interdire kii.
Waaw.
Gis nga waajooju keroog ba ñuy dem. Xam nga am na jàkkaarloo bu nekk fii ab dibiteri soriw fi.
Dibiteri ba ngeen jàdd.
Dibiteri bi fa lañ jàdd di waxtaan. Mu waxtaan ma, wax ma rôle ba muy joué ak la muy def. Ma ne ko yow lii ngay def nga nekk li ma ko Sonko la gën.
Waaw, léegi.
Waaw.
Ma mais ba d'accord.
Ba ma koy defal Sonko.
Waaw, mais ba tey
Déglul, booba kenn defalu ko ko.
Waa léegi.
Dama je savais que.
Ba nga gëmoon ni yow Sonko du bokk ci élection yi.
Mais j'étais
Ñu Sonko tànn Bassirou Diomaye Faye, nga xeeb ko, foog ne du gagné, moo tax nga dem ànd ak
Avant déedéet. Déthié bi muy am parrainage ba noppi, parrainage booba waxuguñ Sonko sax.
Anti impérialiste.
Waay. Booba ak kii waxuguñ ko sax.
Mais Pastef du woon Sonko. Projet la woon, projet la woon. Sonko kay dafa ne nan ma jàppale sama projet. Yow bu doon yow ànd nga ak Sonko. Mais ci projet bi rek ngay jàpp pour mu dox.
Da ngay koy
Gis nga li ma la bëgg a wax.
Waaw.
Ba ma ko dalee xeex loolu, Sonko politique gul. Sonko maa ko njëkk a woo ci Sénégal. Est-ce que man laa wax leen? Keroog ba ko Pape Alé defalee benn émission vers 13 heures, 15 heures, fekk na ma ci yoonu Mbuur. Bi mu waxee ba noppi, ma ne ah, kii de am na avenir politique.
Téléphoné Pape Alé ne ko ki doon wax ak yow nu mu tudd, mu ne ma Sonko. Loolu yëpp bu leen neexee vérifier ko. Ma ne ko est-ce que mën nga maa jox numéro? Mu ne ma duma la ko jox, ndax munuma laa jox numéro jàmbur te tàgguma ko. Bi mu tàggoo Sonko, Sonko ne ko jox ko. Bi mu ko joxee Sonko, ma woo Sonko ci yoon wi, jot ko en direct, wax nuyoo ko moom ba nuyoo moom jàmmante. Ma ne ko ah sëñ bi, dégg naa li nga wax de, waaye de lii nga wax boo ci jàppee gars yi danañ la dàq.
Mais ça pa bi non day ñëw, pa bi mu ngi ci biir. Ci la bokk, dafa yàgg a gëm.
Mais man ci laa bokk, nee naa la ci laa bokk.
Doo duggee noonu.
Dama lay expliquer.
Non, Nag mënoo duggee nii.
Ba muy ànd ak Sonko.
Ci laa bokk. Ma ne ci laa bokk. Fii mu ne écoute, est-ce que mën naa la wax leen?
Non,
Ci la bokk.
Waaw, ñëw ci nga
May ma ma ñëw.
Li may def ci dem ci plateau yi di défendre Sonko.
Non, mënoo dugg. Waaw.
Bu ma ci bokkutoon, lu tax ma koy def?
Waaw, mais
Ci nga bokk.
Sonko joxuma xaalis.
Waaw,
Ci nga bokk.
Nommé wu ma ci poste.
Waaw, mais mënoo ko
Joxuma lem. Bu ma koy défendre lii Sonko koy def, suñ entreprise yi ñu récupérer ko, récupérer suñ économie, am suñ indépendance politique, am suñ indépendance sur le plan social, mu koy xeex. Képp ku bëgg Sénégal fii mu ne Sonko ngay àndal, que tu prends le train en marche ou bien nga jëloon ko avant, ndax parti politique xam nga lu mu doon.
Waaye yow yaa ngi ci gaar bi di xaar Train bi yegg see kiiwagul, yow duggagoo.
ay vagues yi defar. Man jëlu kenn mënu gis nga, kenn mënu ma faa génne. Yow mën ngaa coow sa bopp, mais dama cee contribuer laa la bëgg a wax.
Mais papa, yow da ngaa demoon nag ba ñëpp.
Waaw. Mais da ngaa demoon mooy lan waaye?
Da ngaa demoon di yow bi.
Waaw, damaa demoon, ñëw naa, jeex na, fermé na ma parenthèse bi. Parenthèse boobu wubal ma ko, danaa yow foofu nga bëgg ma musuma dem. Mais est-ce que xam nga Sonko bi mu nekkee prison?
Waaw.
Jëb Déthié def parrainage am ba noppi. Déthié est allé voir Sonko, ils ont discuté pendant 50 minutes en prison. Ba Déthié, xam nga lu leen waaj a mujj a wax? Audience lii ngeen fi def pendant 50 minutes, kenn musu ko fi am. Daal di ne Déthié génnal, ñu génne Déthié. Déthié ak Sonko musuñoo réeroo.
Réeroo.
Loolu laa bëgg a xamal. Ba tey réeroo wuñ. Waaw, c'est que nag li ngeen bëgg.
Waaw.
La diplomatie ne se mène pas au grand jour. Am na yoo xam ne boo ko ma saax Senghor mu ne ah loolu waxtaanu biir néeg la, waxtaanu biir néeg la.
Waaw, léegi nag falu nan.
Waaw, kan falu na?
Fi 4 weer.
Déthié, waaw.
Non.
4 weer lay wax coalition.
Léegi yow.
Waaw.
Yan acte nga gis ni teg nañ ko yu dal sa xel ba nga ni ñii jar nañu jàppale pour que ñu mën a.
Dama ne ñii jar nañu jàppale ba moom laa mas a wax, bul ne bi ñu faloo ba posé.
Waaw, loolu nga mos a wax. Mais bi ñu faloo ba commencé.
Non, mais Bougane xëpp na ci yëf yi suuf. Dégg nga ko.
Ay Thierno Bocoum.
Ah.
Bougane.
Waaw, may ko.
On a les meilleures relations possibles.
Yàgg Bougane.
Waaw. Doyen la may wooye, di ma wooyee tonton. Li Bougane di wax, awma lu ma ciy critiquer wala lu ma ciy mettitlu. Mais nag Déglul, am na analyse bu ñu bokkut.
Kon kay yow gëm sa bopp nga. Muy ba.
Ndax bu Sonko nee réew mi, j'ai pris un pays en ruine. Ruine yooyu, Bougane wax na ko. Mais loolu d'accord ma ci.
Bougane nee na wax dëgg sénégalais yi.
Ah.
Il faut dire la vérité aux Sénégalais, loolu Bougane wax.
Xam nga, la vérité, elle est relative, elle n'est pas absolue.
Mais ruine boobu mu wax.
Benn vérité rek mooy absolue.
Mais réew mi nekk en ruine, est-ce que di nga ko jiite 4 weer di fay salaire, di wàññi dund ak.
Waaye yow, ruine boobu day dara.
Lan?
Ña fay salaire ak yooyu. Xam nga xam nga réew mi fan la?
Léegi fan lay wax pour yow, fan lay wax?
Jàpp sàcc si réew mi, rëq-rëq yi fi ne nga lijjanti ko, dindi ko. Parce que réew mi dañoo am jikko yoo xam ne yi ba fay salaire dong du ci dara. Maanaam da ngay gis contrat yi ngeen gis démb ak tey ci Senelec. Ay détournement de combien de milliards bu continuer woon, 3500 milliards en 25 ans.
Senelec moom N'importe quoi moom.
Ah.
Senelec moom la fa xew kenn xamul.
La fa xew Senelec moo xew feneen. Senelec nga xam, mais feneen foo dem loolaa fa nekk. Loolu yi, déglu ma, loolu boo koy combattre, man je suis d'accord avec ça. Kooku maanaam kii la nam tudd, c'est des avancées très significatives et des avancées pertinentes. Éducation nationale bi, avant ñi ñëw, c'était comme ça, lu la neex du woon dara, amatul sens. Te boo bëggee am ay citoyens vertueux, citoyens liggéey, da ngay jàngal xale yi, yar leen, loolu mooy yorub réew. Et foofu gis naa fi ay jéego. Diplomatie bii ñu yor, gis naa ci ay jéego, ndax xam nga amoon te France amoon na droit fu mu voté ci sun contrat yi ñu signé woon France pour am indépendance aux Nations Unies, fu ñu voté foofa, fu France voté fa la ñuy voté. Xam nga l'attachement de l'Algérie à la France, Sénégal voté woon na ko. Xam nga ko voté woon kii nga la gaa yu bari jël héros, Moo ko wote woon.
Kan?
Waaw, dem na àllaaxira, jarul mooy dikk ci tur ñi xam-xam nañ ko wala ngeen seet le vote des Nations Unies bi Sénégal def. Bu ngeen dugg leen Google xam ko. Yéen da ngeen di toog, da ngeen di nekk journaliste yoo xam ne yi maanaam du ngeen bouger fa ngeen toog, ngay toog bëgg nit ñi di leen jàngal ubbi am xam-xam. Demal ngeen seeti ko. Waaw.
Bëgg naa ñu dellu siwaat tuuti ci Déthié Fall moomu, parce qu'il paraît que moom après élection yi bi ñu falee tabee premier ministre bi, jéem na ko joindre, mais dafa mel ni dafa am benn blocage bu am ci seen diggante.
Joindre premier ministre ba?
Waaw, moom Déthié.
Ousmane Sonko ak Déthié. Loolu nga ma wax, Déthié waxuma ko. Dégguma ko ci Déthié it. Bu loolu amee it, mettit lu ma ko.
Mais Mais bu fekkoon
Déglul.
Mettit lu ko, Waaw.
Waaw, Aïcha, Aïcha,
Mettit lu ma ko. Ndax Sonko, numéro Déthié ba mu yoroon, Déthié changé wu ko. Déthié changé wu numéro.
Mais dañu ne Déthié moo ko jéem a rejoindre, mais jotu.
Déthié moo ko jéem a rejoindre. Foo ko déggee?
Dañ ko wax.
Ah.
Dañ ko wax kay man kay.
Dañ koo wax, kana ko wax?
Source bu wóor la kay moom.
Piste bu wóor la. Déthié jéem koo joindre kii.
Waaw.
Léegi dama lay jox numéro Déthié, nga woo ko en direct. Comme ça ñu profité ci ñun ñëpp.
Non, on laisse comme ça.
Waaw, bàyyi noonu.
Loolu man yëguma ko.
Waa léegi kon lan moo tax Waaw.
Te xam naa leen ci Déthié. Dama lay bëgg a wax rek li ma xam ci Déthié. Ku ko gën a dëgëru fit, gën koo gëm Yàlla, gën koo honnête, amul ci réew mi.
Déthié Fall.
Man ci ñi ma xam politique, homme politique yi.
Waaw.
Déthié dafa jàng la mu war a jàng. Di liggéey, Yàlla jox ko wërsëg.
Engagé nga ci Déthié.
Kon kay yow nekkatoo fee, ndax Déthié ba booba léegi gisuñu ko mu rejoindre gouvernement Kon mënoo nekk si ñaari boor papa yooyu.
Mais mais bu Déthié du tax. Lu tax du ma wax Mel ne ni jeudi passé laa gëj a gis Déthié. Alors mais pourquoi doo am ay relations transversales?
Waaw, d'accord nañ ko.
Mais nit ñi ku ci nekk da nga bëgg daal kuy politique daal cocon ba nga nekk foofu ngay yem. Mais man j'ai des relations kii yu ngand ci waa APR. Te dégg nga li ma leen di wax.
Léegi leneen.
Ah, am naa ay relations ci waa Benno. Da ngeen ne di bëgg a def daal Sénégal def fi un sectarisme boo xam ne mari day taal et dans les tous les
Omar, nga baal ma, beneen muy que ne gisoon nañu.
Non, li nga ma wax, Déthié daal, Sonko ma nga ak numéro Déthié ba Déthié yoroon. Booba la Déthié ba tey.
Waaw, mais vu que réeroo
Boo bëggee ma jox, non, dama lay jox numéro Déthié.
Da moo tax moom demul.
Taxawal ma wol la Déthié.
Non, jarul woo.
Waaw, dañuy napp woo Déthié.
Non.
Waaw.
Woo ko.
Kilifa la, xamul ndax yaa ngi ci émission.
Déedéet, nee na dama koy Déedéet, taxawal.
Wax ko yaa ngi.
Non, ça temps bi jot na, yow tamit xoolal.
Bu ma jëlee kay.
Woo ko, bàyyi ko mu jël ko, bàyyi ko.
Léegi heure bi jot.
Woo ko, woo ko.
Xoolal léegi.
Waaw, man bàyyi ko mu woo.
Mais ça heure bi dafa jot.
Bàyyi ko mu woo Déthié nag.
Kon heure bi dina dem de, kon temps bi dina
En tout cas may ma rek, am naa beneen question bu intéressant bu ma ko bëggoon laaj, s'il vous plaît.
Non, déglu ko mu kii Aja wol Déthié gaaw.
Ñëwal ci question pour ñu.
Ñëwal ci question.
Waaw, question.
Xoolal lii loo liir.
Fall, waaw.
Faal nga liir.
Waaw. Fall lan?
Fall rek Daa ci gis.
Déet, jaru ko. Faal kay mooy Déthié.
Ah, da koy def mais libre.
Déedéet, xaaral ba mu jot ko.
Ne ko yaa ngi ci kii.
Ah, dama désaffecté kii bi. Kii bi laa désactivé ndax bañ ku ma woo.
Grave, grave.
Waaw.
Waaw, activé ko kañ loolu yow.
Léegi d'accord.
Mais danaa la jox numéro.
D'accord, kii.
Déedéet, dama lay jox numéro Déthié, bu ñu noppee nga woo ko. Waaw, waxal.
Nga laaj
Voilà.
Waaw.
topp ba nga sës.
Yaa mën a topp fii.
Léegi man déggoon naa.
Li muy wax garaawut. Oui, garaawut.
Waaw.
Garaawut, waaw.
Waaw, léegi man li ma dégg mooy dafa am benn activiste bu ñu ne dafa jot benn audio bu nga xamante ne ni moom Déthié Fall daf ci doon saaga ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Loolu moom moo tax blocage bi am ni ba ñoom ñaar mënuñu dégg.
Est-ce que mën naa la wax leen?
Waaw.
Boo ko laajoon Ousmane, Ousmane ne la du dëgg. Ma wax la ko. Boo ko laajoon Ousmane, Déthié loolu du jikkoom di saaga.
Ah, loolu de lañ wax.
Xam nga Déthié fan la bokk? Birima mi nga dégg Idriss kii di way, nu mu tudd?
Youssou Ndour.
Youssou Ndour di côté yaayam mooy maamam, di côté baayam mooy maamam. Déthié juddoowut ci fos, nàmp ci mbaam.
Non, loolu xibaaru kii la, xibaaru mbedd la rek.
Déedéet, du xibaaru mbedd de.
Xibaar yooyu.
Déedéet.
Waxuma la kii de, waxuma la.
Déglu ma, xibaaru d'ailleurs. Ki ko wax États-Unis weddi na ko. Ki ko wax États-Unis sax weddi na ko. Yow nii.
Waa léegi sa problème.
Déthié dana nekk di wax yooyu. Déthié jomb na loolu sax.
Maïmouna Ndour Faye.
Waaw.
Dañu ne woon da nga ko diffamé.
Waaw, yow yóbbu woon na la ci yoon de.
Déedéet, demut yoon, demut yoon, demut yoon.
Ah, demoon.
Demut yoon de.
Demut, demut.
Mais góor gi. Léegi gis nañ état bi ni muy doxee. Comme sànq yaa ngi ci, ñi ngi reprendre yenn entreprise yeeg ñoomin seen. Mais dafa am une réalité boo xam ñu ngi koy dund. Ba nit ñi tuddee que la république des impôts. Depuis que ñoom ñu teew, dañoo gis ni bépp entreprise bu fi nekkoon amel gars yi impôt, ñi ngi sa kaw. Bu dul presse bi korog gis nañ benn entreprise bu doon def mbiri carte ak ñoomin seen. Ñu bari gis ni lii bu wéyee, entreprise yu bari dinañ tëj. Te ñu bari dinañ ci ñàkk seen liggéey. Est-ce que c'est la bonne méthode pour récolter de l'argent, est-ce que pour yow?
Xam nga Xaadim Samb lu mu wax? Xaadim Samb, dégg nga ko?
Xaadim Samb ci mbirum impôt la ñuy wax de.
Lu mu wax?
Impôt, waaw, moom laa lay waxal.
Xaadim Samb nga ci indi.
Doon reporté làmb ji.
Waaw.
Lan la wax?
Nee na kuy dëkk ci këru milliard, di dawal watam milliard, war a mën a fay impôt.
Dëgg la.
Dégg ngeen ko?
Mais entreprise yi.
Waaw.
Xaaral may ma tuuti. Yow mi nga xam ne da nga xam politique te xam politiciens yu baax a baax. Ki nga xam ne rek moom moo di loo wax sax, moom mi nga xam ne ki nga xam ne moo di Khalifa Sall, am na bac wala amul bac? Dañ ko bëggoon a xam tuuti rek nga cofal.
Khalifa Sall professeur u CG la, weesu na am bac, defe naa am na duel 2.
Voilà.
Il a fait 2 ans à l'université ou trois, pavillon des mariés la dëkkoon. Khalifa Sall weesu na am bac. Ñiy wax ne Khalifa Sall wax amul bac, waxuñu dëgg. Te ñoo ñee koy wax, bala ñoo waxati dara ci nit ñi di leen diffamer, nañu seet li ñuy wax, waaw.
Léegi on termine. Jeex na. Peut-être appel bu am solo boo xam ne bëggoon nga ko lancer ci sous-région bi par rapport ak taxawaayu Sénégal, appel boobu la.
Li may wax Sénégal, di ko wax le président Diomaye ak son premier collaborateur muy Sonko.
Ousmane Sonko.
Région bi fii mu ne dafa bax, sous région bi dafa bax. Maa ngi déglu tey France Inter, la ñu fay wax. L'Azawad mi ngi woo tous les Arabes, même les Arabes du Moyen-Orient, pour ñu ñëw xeexle ko. Donc Ukrainiens yi ña nga fa, Russes ña nga fa, ak les Russes ak les Ukrainiens ña nga fa. Donc ñee xeex ba ñuy xeex fële la ñu bëgg indi ci sunu région, booleeg nag lan fa amoon. Donc nañu def attention ci suñuy déclaration, surtout diplomatie kenn du ko def sur la place publique. Je salue nag Je salue nag Sonko.
Koy waxal Sonko. Sonko ak Yacine Fall ngay wax.
Ma ne je salue nag Sonko, xaw ma Diomaye ni mu nommé Bathily comme émissaire diggante Togo ak yooyu loolu. Ak maa ngi leen di kii it ñaax aussi ci position bi Sonko jël vis-à-vis des pays de l'AES, li mu wax ne c'est kii CEDEAO dañ koy continuer consolider ko, mais kon di ko def partition, parce que grand ensemble yi ñoo mën a faire face aux défis modernes.
CEDEAO.
Loolu it maa ngi ko ciy gërëm. Mais daal, en tout cas, kii diplomatie nanguwut ay déclaration publique. Diplomatie da ngay def ndànk di seet ka seetantal. Am na de grands diplomates yoo xam ne ñi ngi fi woon depuis Ablaye Wade. C'est des gens qui sont formés pour ça, c'est leur métier. Je demande à Sonko de se tourner vers ces gens-là, de se concerter avec eux, de les utiliser, sachant que ñooñu seen action était tournée vers l'extérieur, bokkuñu ci woon la plupart ci magu yi ñu gis fii sàcc xaalis bi, ñoom bokkuñu ci. Seeni loxo dafa set, mën la leen a laaj ndax loolu mooy seen métier te xam nañ ko. Loolu laa koy conseiller. Te au niveau nag du Sénégal, ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp benn lañ.
Merci.
Donc nañu seet suñuy diggante nan lañ ko mën a rataxale moo gën. Ça ne veut pas dire nag ku sàcc xaalisu réew mi wala ku tabax dans le domaine public, dans le domaine maritime, duñ la sanctionner wala doo rendre compte. Ça ne veut pas dire ça. Man daal apaisement ak jàmm moom la laay ñaan ci réew mi, ndax yéene wax tout le temps lu nit di wut, bis boo ñàkkee jàmm sànni loola, wuti jàmm ba am ko soog a continuer.
Jërëjëf.
Waaw.
Mu doonoon Mamadou Goumbala, doon acteur politique, observateur ci seen politique bi. Ñu lay gërëm bu baax, di la sant rek.
Maa ngi leen di gërëm may itam di leen sant. Waaye nag journalistes yi, li leen dal ak chroniqueurs yi, na ngeen di gëstu tuuti.
Incha Allah.
Dee leen gëstu, baax na ci lool.
Yow macha Allah.
Mu ca xéewal, ndimbal ak yërmande.
Jërëjëf, incha Allah.
Les plus belles de leur quartier.
Merci.
Nga nuyul ma seen waa kër ak yooyu.
Ak sëñ.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yow.
Madame Dia.
Madame Dieng.
Dieng.
Ouais.
Nga nuyul ma monsieur Dieng. Jërëjëf. Mooy Dieng Gamba Sall dikkeeg Joor.
Non, Dieng Sall Coro ma jigéen.
Kooku mbokku kii Déthié sax la. Bu fekkee Jengi Kajoor la. Ñooñu ñooy mbokki Déthié, ndax dans l'armée du Kayor, les Dieng étaient souvent les ministres des forces armées. Waaye maami Déthié nag moo doon nekk dameel.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Su ka sunu góor gaa ngi nii. Ñu koy ñaanal suñu borom yokk ko wér.